لغيرك لا نشكو.
Maam Cheikh Mbaye mi waajur Serigne Sam Mbaye, yàlla neen Yàlla dolli ay ngërëm ak njéggal. Dafa wax ca téereem ba ñuy wax Fathul Azim. Téere bi mu koy bind 20 at la am. Ca la waxee wax ji: maxaafatu dammi wa xubbul madaxi li soxsi yujibaani kulla qubxi. Ragal ŋàññi ak bëggug tagg mooy yóbbee jëmm lépp luy waral lu bon, mooy lépp lu bon rek ak la koy waral, ñaar yi moo ko yóbbee jëmm ci, muy ragal ku la ŋàññi ak bëgg ku la tagg. Kon nit buy ragal ku ko xas rek wala muy bëgg ku ko tagg rek, mënta mucc ci lépp luy lu bon, mënu cee mucc te mënta làq ngërëmal Yàlla tamit. Lim la bëgg a jàngal ci loolu nag mooy lépp looy def na ngërëmal Yàlla tax, def ko dàkk ci jëmmi Yàlla ci kese, bañ ci lijjanti benn mbindeef. Li ngay def bu dee neex na Yàlla, doonte naqari na nit ñi, bu ci sa yoon nekk. Li ngay def doonte neex na nit ñi te naqari Yàlla, bu mu tax nga jege ko. Loolu la la bëgg a jàngal. Loolu nag boo ca saxee léegi nga làq sa ngërëmal sa borom. Waaye contraire ba, ragal nit ñi ŋàññi la tax defoo li Yàlla bëgg, wala bëgg nit ñi tagg la tax nga def lu Yàlla bëggut. Loola maam Seex nee na lépp luy lu bon, lépp luy lu bon di lu ñaaw, yow sóobu nga jëm ci yoon woowu moom, yoon wa cee àggale. Bu dee ab dëkk la, sóobu nga ca yoon wooy taxa jëm ci lépp lu bon te da nga ci àgg. Kon ngërëmal Yàlla dong la bëgg nga diir ko ci lépp loo def. Li ci jar a taxaw seetlu nag mooy ki wax wax ji nga xam ne dafa bokk ci nitu Yàlla yi nga xam ne Yàlla rek a xam seen maqaama, Yàlla rek a xam seen tolluwaay. Moom de ci 20 ans la wax lii, ci 20 at ci la am pas-pas bii moom, te amaana sax fekk na moom mu ne ca, waaye ci la bind lii moom, nga xam ne moom fekk na moom muy mu dox ca loola moom, suubu ca bu yàgg moom, ni lépp lu muy def faale wu ci nit ñi, Yàlla rek la ci jiital, ngërëma Yàlla dong la cee dàkk. Kon lii dana yee rek ñëpp ni ku bëgg a làq ngërëma Yàlla, ku bëgg am ab cër, faaw tey Yàlla mi la bind nga jiital mbégam, nga jiital la koy kontaanloo, nga jiital la koy neex, ci bañ a geesu nit ñi. Waaw, tarkul tifaati ilal xaalil bariyaati. Kon loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi.
ثم سلامه بآل وأصحاب له أكمل الأمراض.